Sëñ Ablaye, daa am benn jëmm joo xamante ni mi ngi tudd Pape Amadou. Pape Amadou, defe naa moom moo doon DG bu DER. Waaw, moom daa xëy dañ ko limogé. Li tax nu limogé ko mooy daa am ay kaddu yoo xamante ne yëkkati na ko, muy kaddu yoo xamante ne tegginewul. Mu jëm ci wàllu jigéen ñi. Waaw, mu wax lu tax jigéen du jox loxo jullit bu góor. Te bu nu jógee sëriñ si sax la wax, dañuy bu guddee sëriñ si dañuy defanteeg jigéen ñi loo xamante ni jaaduwul, te di leen bañ jox loxo. Loolu muy ay kàddu yu ñàkk teggin yoo xamante ni jël na ko wax ko en tant que lu jëm ci julli ji. Waaye ba dugal ci sëriñ si. Ban jàngat nga am ci jëmm jooju nga xamante ni moo wax jooju, sëñ Ablaye?
Waaw, loolu njuumte la, dafa juum dëggantaan. Loolu lépp xam nga li koy indi mooy réew mu déggul diine. Waaw, moom ñàkk a dégg diine la def. Xam nga waxuñu mënunoo nuyu jigéen, mën nañ koo nuyu bu fekkee sunu jabar la. Waaw, su fekkee sunu soxna mën nañ koo nuyu. Soxna si nga warta nuyu mooy koo xamante ni nii tey jii war nga koo mën a denc soxna, xaraamu la. Dégg nga wax ci, mën nga ko koo xam ne xaraamu la, mën nga koo denc muy sa soxna. Kooka lañu la wax ni la waroo, bu fekkee tey ji du sa soxna, amoo droit jox ko loxo. Loolu lislaam da koo tere. Kooku atte bi Yàlla la di atte yanant bi, li mu def blasphème la, ndax daa mel ni ku weddi atte bi Yàlla sunu borom. Te sunu borom doo ci indi sa raisonnement personnel yow, doo ci indi sa intelligence bopp, ndax yanant bi la gën a yeewu mille fois. Te yanant bi du ko indi, Yàlla moo koy digal ni ko waxal lii jullit yi, te moo la gën a yeewu 100 yoon. L'islam la gën a civilisé 100 yoon, gën laa xam ne ñu war a def. Kon ab jaam du jéem a lijjanti lu tax lii ay pourquoi nangam di ci indi sa raisonnement personnel. Déedéet, l'islam nanguwul noonu. Inna diina naa mabniyun ala naqli. Diine l'islam dañ ko tuxal ci texte. Fii laa jële fii, lii la texte bi wax, lii la ñuy appliquer, loolu mooy loi. Mais sa intelligence bopp, pourquoi nangam, déedéet. Et puis ñàkk teggin gi feeñ ci, ndax booy wax sëriñ si di tudd kilifa, gis naa sax vidéo yu ñu monté def ci ay kilifa yu mag ci réew mi. Ah, loolu ñu indi vidéo yu ñu bañoon a nuyu jigéen, wax nañu dëgg, dañoo jëfandikoo l'islam. Parce que jigéen ji nga xamante ni tey jii mu naan bu guddee soxna sa nga xam mën nga koo nuyu, mooy soxna si nga xam moo la lew. Mën nga koo nuyu sax ci bëccëg, mën nga koo nuyu ci mbedd mi, parce que kooku sa soxna la. Mais li l'islam mayewul mooy soxna soo xamante ni nii ab jàmbur la ci yow, ngay dem di ko jox loxo. Kooku du yoon. Boog te tey sama doom ju jigéen mën naa nuyu ak moom. Kon am na jigéen yu ma war a nuyu, mooy koo xamante ni mënu ma koo def mukk soxna, kooku mën naa koo nuyu. Mais soxna si nga xamante ni tey jii mën naa nekk sama jabar, ab jàmbur la ci man, kooku lañ la wax bul ko nuyu, bul riisoog moom, bul ko laal, dafa xaraam ci lislaam. Waaw, kooka bu guddi jotee tamit, sëriñ boo mën di gaaral du jege kooka, parce que dafa xaraam ci moom, du dëgg. Waaw, léegi nag bu fekkee sama soxna personnel la, man sama soxna si bopp mën naa koo nuyu bëccëg, mën koo nuyu guddi, mën koo nuyu ci biir. Waaw, loolu la mat a xam. Kon moom wax ji dafa ñàkk teggin, ñàkk yar, ak it ñàkk xam diine moo tax mu waxee noonu, ak it xëy na bëgg lu neex jigéen rek nga wax lu déedéet. L'islam dee ko bàyyi xel, l'islam dafa sacré, pas-pas dafa sacré, kenn du ko fawe. Suñu kilifa diine yi sacré ci nun, parce que ñooñu gindi teg ñu ci yoon. Kon ñooñu ëpp nañu di xalaat di jëme ci ñoom wax ci juunu ju ñaaw jooju. Maa ngi itam félicité président daan yi mu teg ci kawam. Réew noonu lay doxe. Réew bu nit juumee da nga koy teg daan. Réew mu normal noonu lay doxe. Saa bu nit defee njuumte ñu teg ko daan ngir ëllëg kenn bañ a xalaat wax wax ju mel noonu wala jëf lu mel noonu di ko jëmale ci ku toll ni kilifa diine. Waaw, ndax loolu sabotage dëgg la ak ñàkk yar ak ñàkk teggin. Waaw, kon dafa juum, dafa juum dëggantaan du début à la fin. Loolu waru koo wax, du waxam. Et puis tamit dafa juum beneen, mooy ñàkk xam diine, ndax duñ ko nuyu bëccëg, bu guddee ñu dem di jëkkante ñoom. Déet, guddi ga bu fekkee dañ leen di mën a jege tamit, bëccëg gi mën nañ leen a jege, mooy ki nga xam ni moom sunu jabar la, lew ñu. Waaw, waaye jigéen jëla lewut, amoo droit nuyu ko.